Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba. Tribune yéene kaay ne ma déet, coow la ca bus ba, coow la ca bus ba. Kenn ci néew yi mujj nañoo xam kan la. Yéene kaay bi dee média bi naan maan Umu Kaltumi Jàllo lay daal di wuyoo. Dafa lakk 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 ba daal di jeex tàkk, maar day taali. Mbir maa ngi amee ci bus Tata boo xam ne ligne 65 la ñu daal di koy attaqué ca Yaraa. Yéene kaay bi dee média bi naan maan beneen victime bi kan la? Beneen xale bi ñu ne moo àndoon ak Umu Kaltumi kan la? Yéene kaay bi naan maan bu doon ci ron lan la ñu nekk, ñoom ña nga xam ne ñoo am gaañu gaañu ca bus boobu day ña ngay génn di wax. Vox Populi naan man ña nga tàmbalee wax de, di wax nag jaxan na ma nga xam ne daanaka dund nañ ko ci biir bus Tata boobee metti lool. Yéen kaay bi naan man Fama Fall 63 la am, bokk ci kenn koo xam ne nee ñu dafa nekkoon ci biir bus ba. Fama nga naan ña nga xam ne ñooñu attaqué duñu ay sàcc, mani la ay criminel la ñu, reykati nit, ndax nag la ñu bëggoon ci ñun mooy faat suñu bakkan. Ka nga xam ni moo taal bus ba, gannaaw ba mu sànnee cocktail bi ci biir bus ba, Fama ne dafa ne kenn du génn ci bus bi, tey duñu ubbil kenn buntu muy génn ci bus bi, dañ leen di bàyyi ci biir bus bi ñu daal di lakk ba ñor xomm. Mu taxaw nag di ñu surveiller, di xaar nag bus bi daal di tàkk. Kenn nag ñemewul ubbi bus bi ngir daal di ñuy sowe. Moom ma nga xam ni moo doon dawal bus ba dafa daal di tëb, fàtte leen a ubbil bunt yi. Receveur ba ak képp kuy góor ne woon ci bus bi da nga daal di daw, fàtte fa nag jigéen ñi. Tribune yéen kaay mel ni ku naan koon déet, ma tegoon chauffeur ba dafa ne ka nga xam ne moo taal bus ba ay nit yu bari la ñu woon. Ba ñu paree dañoo pince bunt ba dugg tàmbalee sàcc téléphone yi. Faama Faal ci Vox Populi ne ci bitti la taxaw man la di seetaan sunu faatu. Yéen kaay bi naan man Daawur Faal, kenn koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne nee ñu ñoo taal bus bi, daal dinay dëggal ne moom bokk na ca. 30,000 lañ ko jox nag moom Daawur mii ngir mu bokk ci bile opération. L'Enquête ko di naan man fi mu ne famille Diallo moom ña nga tàmbalee dëj seenug néew, ndax nag mujj nañu identifier ndaw si. Libération naan man ñetteel bi nit faatu na ci Ziguinchor ci manifestation yi. Source a naan kon 712 ci détenu politique am nañu fii ci réewum Sénégal. Jàpp gi mel ni tulleeg màlle. Alxamis gii rek 18 ñu bokkoon ca Pastef jàpp nañ leen. Maître Clédor Ly naan Ousmane Sonko yokkal nañ ko lañ ko toppee ba muy 12. Booba réew maa ngi pëcc xoo ak i candidature. Lii ko di jee naan man Serigne Mbacké Ndiaye nee na candidat la. L'info yéene kaay naan man parti socialiste ma ngay xotti lépp loo xam ne ay charte la te président Macky Sall teg ko. L'info yéene kaay naan man biir APR kay xeexoo bi dina mel ni tulleeg maale, ndax ñenn ñi nag ci boppam duñu faral ñeneen ñi. Direct News naan man en tout cas Mame Boye Diao nañ ko bàyyi xel. Booba Mansour Faye ma ngay dal ca seen kaw ba maar day taali. Moom Mansour Faye dal ci kaw Amadou Ba ci ndaje ma, naan président Macky Sall ñi nga xam ne fi mu ne nee ñu daañu ànd ci képp koo tabb duñ ko def, ndax xam nañ ni avril 2024 yow Sall dootoo jiiteeti. Fi mu ne bëgg nañ faagaagal Amadou Mame Diop di ko yekk keteme ci réew mi. Ba mu nekkee njiital Assemblée nationale lañ ko tàmbalee jor xeer. Ki nga xam ne nag moom mooy xaritu famille présidentielle bi daan ñëw ca kër ga mën a wax kenn ku nekk turam, kooku kay moo war a wax dëgg ji. Réew mi ko di naan maan gaayaa ngay teesante ci candidature. Gouvernement gi moom li ñu tal moom moo di seyal kut ko kut parti bii di Pastef. L'Observateur naan ngeen jàpp ne projet de loi bi nga xam ne moo war tax Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade dellusiwaat ci gém bi, PUR ak Pastef dañoo lànk ne duñ ko wote. Laas yéene kaay naan man Assemblée nationale léegi dafa mel ni bërëbu jubookaay la. Tribune yéene kaay naan man waaye réew mi dëngoo gi fi am kenn mënu koo dindi. Maître Babacar Ndiaye, sûreté urbaine, jàpp nañ ko. Maire Pape Sow ak fukk ci ay ndaw it ñu jàpp leen. Réew mi di jaxasoo, ñu ne dara amu fi. Tribune naan man vigie ma doon concert ñu ne ko demal toog. L'Enquête naan man appel ña ngay sàkku ñu daal di bàyyi Papa Alé Niang nu mu gën a gaawee. Le Point yéene kaay jox kàddu El Hadji Dia, ambassadeur itinérant. Moom El Hadji Dia di xamle ni ba Sénégal doonee Sénégal ba tey cib taarixam mëne su fee effacé li fi président Macky Sall def, te Sall nag moo dekki laat chemin de fer ci réew mi. El Hadji Dia ne ku tàccuwul président Macky Sall looy def ci réew mi, ndax nag la nga xam ni faatu woon na ñu daal di koy suul fàtte ko. Moom Sall day moo ci def 20 milliards dekkalaat ko mu tàmbalee dugaat ci Sénégal. Train yi nag war a tàmbalee daw doore ko ci màggalu Tuubaa gii. Koomu Sénégal war a joyantiwaat, réew mi war a doxaat, dem ak dikk gi war a melaat ni tulleeg maale te Sall la. Ay spécialiste ci Vox Populi nag di wax fi mu toll nii jafe-jafey président Macky Sall ci yitan. Sall nag tëddul nelawul, lan moo ko waral mooy candidature bi. Spécialiste yi naan moom président Macky Sall xam na ku muy tabb de, te tabb na ko ba nuppi, waaye tam fituk wax kan la yéey ca yàbbi. Lii la Sall nag amagul, ndax bu ko defee partem tas ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoo.
Waxtaanee jëm ci modification bu code électoral bi, bu fekkee antu na, jàpp leen ne it Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade daañ mën a bokk si ñi di samp seen dënd ngir présidentielle 2024. Waaye nag ci loolee nee nañu jot na jàll sax commission des lois ni ki démb. Waaye nag am na ci ak xajatloo gu am ci côté opposition bi, ndax am na ñu ne waaw, am na ñu ne déet, duñ ci ànd. Ñu ànd Seex Fatoumata Diop.
Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade, samedi gii nag la ñuy xam seen ëllëg ci biir politique bi, ginnaaw député yi fas yéene voté ab coppite jëm ci code électoral bi, maanaam article L28 beeg L29 bi. Ponk la boo xamante ne daa mel ni ne nag xaajale na coalition Yewwi Askan Wi ak Parti démocratique sénégalais. Bu ñuy fàttali dialogue bi amoon ci 2019, gisoon ne opposition bi yëpp ngi woon participer, waaye PDS bokku ca woon. Ci phase bu njëkk ba nag dafa amoon lu ko gàntaloon. Ci noonee nag ñu gisoon ci teewaayu Pastef ak non aligné yi nga xamante ne ñoom ñoo piloté woon boobee ponk. 2023 ñu daal di ñëwaat dialogue bi njiitu réew mi lancé woon. Commission bi nag daal di wéyal liggéey yi tegatembe woon, waaye nag li ñu nemmeeku mu mel ni ab contradiction. Ginnaaw nag 2019 ñu bëggoon ñu daal di indi coppite ci boobee article, tey jii nag ñoom ñoo lànk. Li koy firndeel moom moo di ci biir commission bu loi bi nga xamante ne dañ doon daje ci teewaayu ministre de l'Intérieur, député yu PUR ak yu Pastef fi lànk la ñu def ne duñu voté bi les projets de loi. Mu mel ni sagara ngay xeeñ ci diggante député yu Taxawu Dakar, yu PUR ak yu Pastef yi. Lu wér te wër moom moo di nag ci samedi gi ci biir plénière bi la ñuy xam fu wànnante di mujjee ki gëtëm.
Du bañ a jàll, loolu nekkatul lu nga xam ne na jaaxal nit ñi, parce que ñëpp jàpp nañu ne kon dina jàll sa Assemblée nationale. Waaye kay li jaaxal nit ñi moo di dégâts yu mu nar a def ci biir opposition bi, en tout cas député opposition bi, ndax déjà ñii nangu nañu, ñii nanguñu.
Oui, loolooy géopolitique gu Sénégal malheureusement, bon, wala heureusement, parce que Sénégal quand même looloo fi yàgg. Parti bu ci nekk wala camp bu nekk, coalition bu nekk ak say intérêt. Intérêt du moment du bokk ak intérêt yi nga xam ne peut-être moo nekkoon démb. Parce que li ñu doon dégg, li ñuy gis mooy ñoom ñi ñëpp d'accord nañu ne élection présidentielle bii di ñëw, ku bëgg na nga mën a bokk. Une élection inclusive. Te ñoom ñii nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi ak yeneen ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen composé, ñoom ñëpp d'accord nañu ne Karim Wade ak Khalifa Sall, wala ku ci mel ni Khalifa Sall, dafa war a mën a bokk ci élection présidentielle. Et defe naa sax, su ma juumul, prévoir nañ ko ci seeni charte, tout comme yeneen organisation politique. Mais comme lii nii, lii yegg si Assemblée nationale tey, mu nga jóge ca dialogue national bu Macky Sall convoqué, ñoom waa Yewwi Askan Wi ak lenn ci opposition bi ne loolu seen yoon nekku ci. Kon luñ fa mën a décider, buñ ko yóbbu Assemblée nationale, ñoom duñ ci ànd.
Seen yoon nekku.
Sur le principe, ils étaient d'accord au début, mais comme enjeu politique yi ak situation politique bi changé na à cause de ce dialogue, lu jóge ca dialogue ba ñoom dañ koy bañ. Tout comme nag am na ñoo xam ne ñu ngi seen biir formé wala boog ànd lëkkaloo ak ñoom ca Assemblée nationale, am na ci ñoo xam ne dañuy voter contre, parce que gis nañ ko ci bi ñuy supprimer CREI yi, gis nañ ko bi ñuy indi ay coppite ci constitution bi. Dernière séance extraordinaire, plénière, session extraordinaire bi nga xam ne moo am avant bi, gis nañu ñoo xam ne ñu ngi ci opposition bi, mais ñoom dañu ne carrément contre au moment où les autres s'abstiennent. Ñi nga xam ne ñoo def abstention mooy principalement waa Yewwi Askan Wi. Donc ñoom nee nañ dañuy maandu ci yëf yi. Mais loolu ak nu mu mënti demee, comme ni mu amee woon la dernière fois, noonu lay amaate tey, parce que ñi sekk dialogue bi ba tax lii ñëw Assemblée nationale mooy waa Benno, ñoom am nañu député yu doy.
Waa Taxawu.
Waa Taxawu am nañu ay député yu doy, ak waa PDS également, mbir mi soxal leen, am nañu ay député. Ñetti camp yooyu boo ko boolee mooy ëpp fuuf li nga xam ne soxla nañ ko sax, muy trois cinquièmes des députés mën ko voter, yëf yi jàll. Donc à ce niveau, wax nga ko sànq, ce ne sera pas une surprise bu dee jàll na.
Ok, ñu waxtaan notification bi nga xam ne jébbal nañ ko démb waa PASTEF, ndem si yàlla PASTEF sax la ñuy wax, ndax nag notification la bu nga xam ne dafay dëggal kon nguur gi fu mu teg ab tànkam dellu sa. Jébbal nañu ko Birame Souleye Diop, kenn ci déclarant, nekkit vice président bu yor wàllum structure. Altine si fàttali ci ab bataaxal, ministre de l'Intérieur dafa xam ne kon waa PASTEF la ñu leen di reproché bokk na ci yëkkati kàddu fitna ga nga xam ne daanaka ndaw ñi dañ leen ci fekk ji ba ñu si bëri daal di si ñàkk seen bakken ci ay manifestation yoo xam ne daanaka yéen a ko woote ba noppi it ñu si bëri di si yàqule, moo xam bien public comme privé, ñi nga xam ne ñoo amal seen moomeelu bopp ñu daal di ko ci profité di ko ca yàq. Loolee rek si la ñu sukkandiku ngir ne dañuy tas lii di parti bi di PASTEF. Ñoom nag, bu ñu sukkandikoo ci juriste bi di Pape Amadou Mbaye, nee na waa PASTEF Guñu si daj dëpp gi, ndax nag am na feneen fu ñu mën a wékku. Daanaka dañuy saisir en premier lieu président de la République, bind ko ba noppi. Bu fekkee foofu antuwul, ñoom ci boppam mën nañ dugal benn recours sa chambre d'administration bu Cour suprême. Pape Amadou Ahmadou Mbaye du ñàkk ay kàddoom, daañ si dikkaat si sunu yeneen jotaayu xibaar. Pastef, daanaka nguur gi fi mu tegoon tànkam dafa mel ni teggi ko, ndax démb la notification bi wàcc.
Oui, loolu mooy procédure bi yoon, loolu yoon laaj, parce que communiqué bi ñu ngi ko signé, je pense, mardi. Ministre de l'Intérieur moo ko signé woon, wax askan wi ne président de la République jël na décret ne parti bii di Pastef tas nañ ko. Mais loolu xibaar la boo xam ne dañu ko siwal, et du moment que siwal nañ ko également, jàpp nañu ne tout de suite, immédiatement, la mesure entre en vigueur. Léegi mu des nga wut kenn ci déclarant yi, dont Birame Souleye, parce que moom da cee bokk, mi nga xam ne mooy vice président bu Pastef tey jii. Comme Ousmane Sonko mu nga fee, ñu dem yónnee Birame Souleye, kenn ci ñi nga xam ne ñoo déclaré woon parti bi ba yoon nangul leen ko, këyit guy firndeel ne président de la République jël na décret. Décret baa ngi nii de, décret bi sax dañ leen koy joxaale. Décret baa ngi nii, seen parti tas na.
Tas na.
Donc boobu étape boobu ci la ñu toll woon naka démb. Mais bien avant, gis nga déjà que photo bu mag bu Ousmane Sonko bi nekkoon ci siège ba, dindi nañ ko immédiatement. Siège ba ci boppam verrouillé nañ ko, xawma nuñ koy tuddee, scellé nañ ko. Léegi nag li des mooy, donc ça veut dire que la mesure est entrée immédiatement en vigueur. Loolu moom du xaar recours nag, peut-être possibilité boobu la. Mais ki nga xam ne moo signé décret daar daar ne yow sa parti tas naa ko, est-ce que boo ko bindee ne ko man kat sama parti bi nga tas, noo ko mëne, fan nga ko teg, man jàpp naa ne est-ce que doo ñu bàyyiwaat, est-ce que dina la ko nangul? Je ne pense pas. Li ci des nag peut-être wàllu yoon la également, mais bon, comme ñu ngi ci contexte bi, man gëw ma ne lii Pastef di wut kon bu boobaa dina ko am. Mais de toute façon li am am na ba pare. Ñoom nag peut-être li leen yoon may mën nañ cee engagé wu, lu leen yoon may également ñu jël.
Leneen lu soxal bi jotaay xibaar moo di Direction de la police de l'air ak nag des frontières am nañu màkkaan gu yees, maanaam siège bu yees bu nga xam ne ni jot nañu ko inauguré ni ki démb sa camp Abdou Diassé bu Dakar. Secrétaire général bu ministre de l'Intérieur moom moo ko teewe woon. Màkkaan googee ñu daal di tabax, waa Union européenne daanaka ñoo génne koppar ba 300 millions si suñuy koppar. Lañ sa jublu nag moo di xeex màngaan gi nga xam ne awul ci yoon. Alioune Badara Niang nekkoon nguurug Sénégal dana gën di wéy di liggéey ak Union européenne ngir nag ñu xeex wàllum immigration irrégulière googee. Ñu teewlu ay kàddoom moom Alioune Badara Niang.
Bâtiment bi, Union européenne d'abord moom la ñuy gërëm, ndax dafa am lëkkaloo bu rafet bu dox diggante Union européenne ak État du Sénégal. Ci lëkkaloo boobu la am benn programme bu tuddee programme conjoint bi nga xamante ne mooy lëkkale ministère de l'Intérieur ak moom si aspect anam bi nga xamante ni pàcc bi nga xamante ni moom la ñu tuddee migration, donc surtout migration irrégulière. Donc si programme boobu rek si la ñu tabaxee siège police de l'air et de frontière boobu, dina jël service yi fi nekk yëpp pour mun a ànd liggéey si dal ak conditions yi nga xamante ni daañu mun a jox gëdd li nga xamante ni nguur gi dénk leen ko, mooy toppatoo tukki bu nga xamante ne jaarul ci anam li war a jaar.
Ndax nag nguurug Sénégal ci boppam moo am sas gu doy ni xeex dakkal màngaan gi nga xam ne daanaka awul ci yoon, moo xam mbëkk mi ak ñi di jaar ci yoonu suuf gi. Moom dafa gis ne nag sas woowee ngir mu yomb faw nag nguurug Sénégal daal di gën a kantanal surveillance bi ci frontière yi, ba noppi it taxaw waaye màngaan yi nga xam ne ñoo jóge biti réew ñëw, ñu daal di leen di jàppale ba ñu mën a fekk maanaam dikk am liggéey, am ci lu ñu jàpp ba mën a des fii ci réew mi. Annette Seck Ndiaye ay kàddoom, ñu teewlu ko Ibrahima Diallo sa Sédhiou.
Xam nga ne hôpital régional de Sédhiou bi hôpital de référence la. Hôpital bi nag ubbi nañ ko, inauguré nañ ko, gis ngeen ko, monsieur le président ñëw na fi inauguré ko le 1er mars. Waaye gis ngeen ne boobu ba tey bañ ko ubbee rek, autorités yi nee nañu il faut que ñu indil population bi soins yi ñuy xaar ci ñun. Donc 2021 ba tey commencé nañu, tàmmali nañu liggéey. Li desoon mooy ñu tëral le conseil d'administration. Conseil d'administration bi nga xam ne dana ñëw jàppale direction, jàppale personnel bi, mais également fexe ba taxaw ba population yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci faju si fii, ñu fekk fi li ñu fiy xaar.
Seetlo docteur Annette Seck Ndiaye doon addu ci installation bi nga xam ne moom lañ ko doon defal, def ko tabb ko présidente bu conseil d'administration bu centre hospitalier régional Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou. L'hôpital ba, xam ngeen ne kon 2 at a ngi daanaka ñu nekk ca liggéey ba. Ubbi nañu ko atum 2021 ci weeru septembre. Moom ngeen doon teewlu ay kàddoom, waaye jot naa wax it ci wàllum immigration clandestine googee xam nga ne moom la ñu dénk Sénégalais yi nekk ca biti réew. Ñu waxtaanee collectif bi ëmb adjoint maire yi. Ñoom na seen ndajam assemblée générale bi ëllëg lay doon ci dibeer ji fii ci diwaanu Ndakaaru. Ndajale bu nga xam ne nii lu mu gàtt gàtt 2023 ñu ngi leen ci ay xaar ci ay membre. Maire adjoint yi nag nee nañu organisation la bu nga xam ne nii daanaka diirante mbagg ñoom ak maire yi taxu leen a jóg. Leeral yi ak Babacar Sarr, moom moo jiite comité scientifique bu collectif bi.
Nit ñi dañoo fokkoon ne ñun dañuy jóg pour dem daanu ci kaw maire yi, alors que maire yi ñoom dañoo am seen organisation bu tudd AMS. Bi ñu ñëwee à partir de 2014, bi nga xamee ne acte trois de la décentralisation avec la communalisation intégrale am na, ñun dañu toog ñu xool ñu ne waaw, adjoint au maire yi li ñuy bëri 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 nii, amul benn organisation boo xam ñoom danañu bëgg di échanger, di waxtaan, di weccoo ak yu mel noonu. Ci condition yooyu la ñu juddoo juddu aussi pour ñu xool ne wax dëgg Yàlla, adjoint au maire ni mu nekkee au cœur de la décentralisation ba tey jii ñu toll nii, condition de travail am métti na lool. Doo àndeek sa chauffeur dem trésor nii da ngeen di dem di fayu ji, moom moo lay ëppale yow mi nga nekk adjoint au maire. Doo àndeek sa balayeuse ñi dem trésor pour nga fayu ji, balayeuse bi mooy ëppale adjoint au maire. Voilà, condition yooyu rek la ñuy lii, mais pas dëgërante suñu diggante ak lii rek la.
Nee na nag li si gën a am solo, fexe nañu ba nga xam ne diirante mbagg ñoom ci diggante parti politique amu ci solo, ndax nag daanaka xooluñu ne kii opposition la bokk, kii pouvoir la bokk. Ñoom li leen gën a yitteel moo di am condition yi nga xam ne dina yombal seen ab liggéey gi nga xam ne moom lay askan wi teg seen loxo. Babacar Sarr ba tey ci ay kàddoom.
Ñun li ñu Yàlla dimbale mooy diggante pouvoir, majorité ak opposition ci biir collectif bi dañoo nekk ñoo xam ne Yàlla daf ñoo dimbale ñu déggoo, Yàlla daf ñoo dimbale ñu déggoo nekk benn. Bu ñu nekkee nii di waxtaan sax doo xam kii moo nekk APR, kii moo nekk PASTEF, kii moo nekk PDS, kii moo nekk Réew mi, kii moo nekk fii, doo ko xam. Ñun amuñ couleur politique te suñu nombre bi tamit c'est normal. Fi benn maire di amee ci commune la mu gën a tuuti tuuti tuuti, da nga fa fekk au moins ñaari adjoint, te tendance bi léegi li ci gën a tuuti mooy trois adjoints, te des fois sax da nga dem dans les grandes villes ba peut-être ay 17 ak i 18 ak nangam def njaay. Ñun Sénégal la ñuy liggéeyal. Naka la ñuy def ba au niveau des territoires liggéey bi mu am une lubrification dans les relations entre le maire, les adjoints au maire et les populations? Ñun ci loolu lañ nekk, te foog naa loolu moom moo soxal li ñuy wax l'état central.
Simon, yaa ngi ko doon wax sànq, adjoint maire yi jar nañoo jàppale, ndax nag daanaka booy xool personnel yi nekk ci maire yi, ñoom ñoo si gën a néewlu lu ñuy am ni ay indemnité, donte sax duñ ko wax salaire parce que waruñu am salaire comme conseil, mais lu ñu leen di jox pour ñu mën a matal seen liggéey, te lu am solo la ñuy def nag ci
Te pourtant liggéeykat yu bëri yenn saay maire bi nitu maire bi la wala nitu adjoint au maire, parce que tam dañuy jàppale seeni ay nit.
Ñu dugal leen.
Mairie ba dafay soxla ay liggéeykat, liggéeykat ci biir mairie bi, waaye tamit ci biir dëkk yeneen yi nga xam ne ñoo bokk ci mairie bi, comme yenn dëkk yi nga xam ne peut-être ñeneen ñi ñu ngi toppatoo wàllu tali, ñeneen ñi ñu ngi toppatoo wàllu ordure ak yeneen ak yeneen. Adjoint au maire, peut-être li waral sax xëy na seen nombre gën a bëri mooy changement administratif bi nga xam ne moom moo am, parce que à l'époque on parlait de commune et de communauté rurale. Communauté rurale, président moo fa nekkoon ak ay vice-président. Léegi communalisation intégrale moo am depuis la dernière réforme avec l'acte 3 de la décentralisation. Donc dañuy jàpp ne mairie yu njëkk ya ak communauté rurale yi léegi amatul xaaj ak seen, lépp ay mairie la. Donc ñëpp ay maire lañu, mais ci wetu maire bi, comme organigramme commune dafa am, organigramme municipalité dafa am, à côté du maire il y a des adjoints ñoo xam ne ñoom lañ toftal ci maire bi pour mu jàppale ko ci liggéey bi. Am na ñuy yor wàllu état civil, am na ñuy yor wàllu yeneen yeneen secteur yu jëm ci peut-être ay wàllu développement ak yeneen ak yeneen. En plus peut-être des présidents de commission yoo xam ne ñoom également dañuy ñëw jàpp ci liggéey bi, parce que liggéey bi ay pàcc-pàcc la. Maire bi nangu tuuti ci màkkaama bi mu am ak pouvoir bi mu am, jox ko ñeneen ne leen lii man maa leen ko dénk, gérer leen ma, parce que maire yu bëri également nekkuñu foofu 7 jours sur 7. Ñu bëri sax peut-être seen zone de résidence du mairie ba nga xam ne moom lañ jiite, fa la ñu dëkk, mais pour des raisons professionnelles wala pour des raisons politiques, soit ñu ngi ci biir administration wala également ñu ngi ci beneen dëkk. Mais teewul adjoint au maire yi ñoom ñu ngi fi di def liggéey bi.
La ñuy def nag ak lañ cay daj, li leen di askan wi di solliciter, nga xam ne ku am ordonnance am jafe-jafe jënd ko, mu ñëw fëgg la. Ku am ngénte yaakaar la ci, mu ñëw fëgg la. Ku am céet yaakaar la ci, mu ñëw fëgg la. Ku am dëj également yaakaar la ci, mu ñëw fëgg la. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne situation bu amee, comme wàllu inondation yi ak yeneen yu mën a am ci diggante bi, souvent bu fi maire ba nekkul, ñoom ñooy ñëw def représentation, représenter également le conseil municipal. Ñoom wax nañ ko, dégg nañu Babacar Sarr, nga xam ne il est de Sibassor, côté Kaolack. Ñoom adjoint au maire yi dañoo gis ne depuis bi nga xam ne commune nekk na commune, depuis code général des collectivités locales, amul benn kuréel goo xam ne tey jii mën na lëkkale les adjoints au maire. Maires yi am nañu seen kuréelu bopp. Ci biir mairie yi da ngay gis ay ASC, da ngay gis ay association peut-être de journalistes de la presse locale, da ngay gis ay association de xawma nuñ ko mën a tuddeeti, mais ñoom amul kuréel gu leen mën a boole. Ci la ñuy jël nag initiative, toog daje ne pourquoi pas ñun également ñu am suñu kuréelu bopp. Mais le fait est là que comme ñoom tamit ñu bëri politique moo leen fal, mais saa yu ñu jógee pour jéem a nekk benn, nekk di ànd, nekk di gëstu, di weccante xalaat, ñi ci des jàpp commencé leen xoolee ni ñii ëllëg mën nañoo sonal, ëllëg mën nañoo indil jafe-jafe ci wàllu politique. Parce que adjoint au maire yi ñoom ñoo ëpp fuuf maire yi, seen lim mët na ñetti yoon li bu maire yi. Donc kuréel la gu yaatu lay doon goo xam ne mooy ëpp AMS ay membres, boo xam ne également ci wàllu politique mën na peser soit ci camp opposition, mën na peser également ci camp wu pouvoir gi. Mais ñoom heureusement li leen tax a jóg wax nañ ko, et je pense que loolu la ñuy maintenir ba ñu gis leneen. Mooy politique, c'est vrai, moo leen fal, mais ñoom ci par rapport ak statut bi ñu yor, wàllu développement moo leen tax a jóg. Ku ci nekk ak sa gox, te ku ci nekk tamit war a mën a dolli sa moroom xalaat pour également mu jéem ko goxam mu mën ko sukkali. Loolu la. Ah, nañ leen observer ñu xool lan lay kuréel gi di joxe, nañ leen observer ñu xool seen digganteeg mairie lan lay doon. Mais man j'espère que jàmm rek lay doon, parce que ñoom ñaar, le maire et ses adjoints, mënuñoo dëkk di xuloo, mënuñu sax xuloo, xuloo waru leen. Liggéeyal askan wi moo leen war.
Muy lu am solo. Dañuy desandi ci maire yi, ci état civil ba. Xam ngeen ne kon ab projet dafa taxawoon jëm ci digitalisation du système d'état civil, fexe ba utum kayit gi yomb lool, jaarale ko ci jumtukaayu xarala yi. Ñu ne kon 8 million ci utum kayit googee daanaka jaaral nañ ko ci digitalisation du système d'état civil. Ka ko xamle moo di directeur de cabinet bu ministère des Collectivités territoriales. Démb la ko xamle ci ab bi ñu doon lancé Journée africaine de l'état civil, nga xam ne 10 fan ci weeru août la ñu ko nam jëmmaal. Ñu ànd Cheikh Awa Traoré, Germaine Dior.
Ñaax askan wi ci njëriñu acte état civil moo waraloon ndaje bi ñuy jagleel Semaine nationale de l'état civil fii ci Sénégal.
Ci gën a am solo mooy dañuy ñaaxaat sénégalais yépp, fépp fu ñu mën a nekk, ci importance su déclarer citoyens yi, mooy seen doom yi, donc à la naissance, mais également képp ku ci génn àdduna wala képp ku ci marié ak tous les actes de la vie, ñu mën a déclarer ko ci officier d'état civil. Loolu lu am solo la, mooy tax nit ki mën a ñu mën ko reconnaître donc si dëkk bi.
Bi projet bi dooreeg léegi, ñu ngi ci nemmeeku ay avancement yu am solo.
Avancé nañ lool ci processus bi, maanaam 8 millions actes fu mu nekk ni numérisé nañ ko, maanaam yëpp sécurisé nañ ko, def nañ ko ci ay données yoo xamante ni foofu kenn mënu ko fa fekk. Loolu rek lu am solo la déjà, mais aussi ñu ngi dem ci fexe ba foo nekk rek nga mën a am acte d'état civil, te loolu mooy prochaine étape bi ci liggéey bi.
Li gën a tax a jóg programme bi mooy fexe ba ku nekk mën a laajte acte d'état civil sans ngay jóge fi nga nekk.
Souvent ay manifestation bu amee, gis nañ fi ay maires yi nga xam ne, par exemple suñu commune bu Rufisque Ouest, mais dañuy song état civil bi, lakk kayit yi. Bu fekkee dañu ko def si jumtukaay xarala yi, dina yomb.
Ouais, mais ña koy song lakk ko, après ñoom ñooy soxlawaat ñëw di lijjanti këyit, ñu ne leen registre yi lakk na, archive yi fi nekkoon lakk na, nga nekk ci jaaxle. Dal ñu bëri ci banlieue bu Ndakaaru dal na.